Salaamaaleykum. Donc par ma voix, ma leen di wax ne que ne vraiment toute la famille Ndiaye vous remercie, parce que point de sitting bi, comme ni ngeen ko gisee, waa koñ bi ñoo ko tenir. Et depuis que les faits ont lieu, kenn tëddul, kenn nelawul. Macha Allah, vraiment on ne peut que remercier. Amuñu moo bu gën a diis jërëjëf. Donc ñu ngi wax waa koñ bi yépp, toutes les habitants des Parcelles Assainies, particulièrement waa 14, jërëjëf du soutien. Donc comme vous le savez tous, procédures yi, ils sont pendant devant la justice sénégalaise et on a confiance en notre justice. Donc lenn rek la ñuy ñaan mooy y a urgence actuellement. Y a urgence parce que fi ñu nekk nii dañu ko aal. Y a urgence parce que la maman est vieille. Y a urgence parce que ñaawteef yi ci laxasu dafa bari. Donc on veut juste que justice soit dit. On a tous les éléments réunis. Vraiment, on a tous les éléments réunis. Donc lu ñu ñaan rek mooy que ne justice na constitué wu vraiment de libérer dossier bi, surtout le pénal, mu vider ce dossier. Comme ça le juge civil va constituer, ñu jàll ci leneen, parce que metti na, yàgg na. Et comme dem nañ ba génnee maire bi këram, y a urgence. Voilà, gisoon neen ko ci poster yi, des images yoo xam ne que ne ñun ñi neexuñu. Elle est très vieille, macha Allah. Voilà, te Abdourahmane Diouf daf ko tuumal ne daf ko jaay këram. Donc nañu leeral deram. Justice a tous les éléments pour vider ce dossier, donc na ko vider. Voilà, ñu ni dénoncer aussi juge référé bi, cette décision d'expulsion qu'il a donnée. Ñëpp ñu jef droit xam nañ ne que ne lii vraiment ñaaw na, parce que en justice ñëpp xam nañ ne que ne le pénal tient encore une fois en état le civil et il y a une sérieuse contestation. Mënoo fekk nit ku dund pendant 40 ans ci kër na expulsé ko, or que en favori à une personne boo xam ne 2010 la dëkk ci kër googu. Déjà loolu rek dafa ñaaw xel. Voilà, léegi nag ce qu'on veut juste mooy que ne justice soit faite. Nañu dimbali que justice vraiment libérer dossier bi, nañ ko vider. Voilà, on a confiance en notre justice. Comme on dit, jub jubal jubanti lañu woote. Ñun ñoo nekkoon les jeunes yi nga xam ne que ne ñoo nekkoon ci mbedd bi, ñoo fi teg le mouvement Sonko Diomaye. Donc vraiment buñ ñu def buñ ñu décevoir. Voilà, on a commencé l'année même avec cette histoire. Donc vraiment ça doit servir d'exemple, ñu xam ne que ne on a vraiment rompu avec l'ancien régime. Voilà, ñëpp xam nañ li ci xew, leer na, faute yi bari na, macha Allah. Donc mi ngi noonu, justice bu bëggee àtte suba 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 suba, tous les ñi nga xam ne que ne ñoo moom ñoo bokk ci dossier bi, ñu ngi nii taxaw nañ. Donc nañu àtte. Voilà, et ñoom dégg nañ ko ci conférence de presse am bi, ils ont entendu le gars. Déjà acte de vente bi mu ngi naan 13 millions la ci bind. Moom sax ci waxam yépp nee na benn 6 millions la joxe, un 6 millions empoisonné. Xaw ma cadeau empoisonné la, xaw ma dette empoisonnée la, xaw ma comment appeler cela, mais Yàlla baax na. Beneen bi mooy que ne ci conférence de presse am bi ba muy jëm, mu ngi bàkku. Je voulais vraiment, parce que xam naa dina ma seetaan, mu ngi bàkku naan Njaaye àddina ñëpp dañ ko bàyyi, Njaaye àddina ñëpp dañ ko bàyyi ngir ndax man di bàkku. Ma lay wax Abdourahmane Diouf, gis nañ fi Firawoon, gis nañ fi ku ne. Bu dee yow loolu nay bàkkoo, Yàlla moo la ëpp doole, te Yàlla nañu Yàlla atteeg yow. Ñu remercier waa Parcelles Assainies yëpp, jërëjëf.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ñu bëggoon xam sa tur ak sa sant ak lu waral seen daje bi fii nii si Parcelles Assainies.
Man maa ngi tudd Abi Diallo, dëkk Parcelles Unité 14, kër Mère Nogay Bey laa dëkk, côté kër Mère Nogay Bey laa dëkkee. Ñun dañuy ñëw rek juste pour jàppale suñu yaay Mère Nogay Bey, di ñaan nag Njaaye ak jëkkëram ñu jàpp si, ndax sonn nañu te maire bi mag la. Ñun fàttalikuñu fu maire bi luwewee, du dëgg. Ñun Mère Nogay Bey, ñun ñëpp moom moo ñu yar. Dañuy ñaan rek Njaaye ak jëkkëram ñu delloosiwaat seen xel, du dëgg, ñu delloosiwaat seen xel, ñu nekkaat ni ñuy nekkoon, parce que jàmm ci la lépp xaj. Loolu rek la ñuy ñaan waa Unité 14, moo waral ñu ñëpp suñu ñëw fii tey, incha Allah rabbi. Loolu la ñuy ñaan. Merci.
Asalaamaaleykum Cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala. Ñu ngi lay delloo ziar wér a wér, di la jox sa wàccuwaay, di la fay.
Macha Allah, tey ñu gis ngeen def seen benn rassemblement bu mag a mag a mag. Lan moo waraloon ngeen génn ci terrain bi?
Waaw, Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, parce que ku ne xam na ne waajur mooy lépp, te lépp loo xam ne ñu ngi koy def si àdduna, ci lépp loo gis ñu ngi koy reyante fii si àdduna, suñu ñaari waajur yi moo tax. Waaw, kon tey soo gisee tey ñu génn suñu génnaay bii nii, xam nga ay maire yoo xam ne nii tey ji yaakaar naa dañoo feebar sax, ñëpp génn nañ parce que dañoo am naqaru xol, am nañ lu leen métti trop ba trop trop. Parce que soo gisee tey jii kër gi nga xamante ni moom lañ bëgg a nangu ci ki nga xamante ni mooy suñu yaay Nogaye Beye, ñun lépp fi la ñu fekk, xam nañ nu mu demee.
Baal ma nga fàttali ma histoire bi dëgg-dëgg nan la demee.
Histoire bi mooy suñu yaay Nogaye Beye dañ kaa tooñ, génn ko këram, kër jëkkëram la. Est-ce que yaa ngi dégg wax bi? Waa ji nga xam ne moo ko fi génne, bu fekkoon daa bokk si njabootu paa bi sax, coow li boobaa du neex arrangé, mais lii day neex arrangé parce que moom daa sëy si, moom daa sëy si kër jabaram la sëy si, góor gu sëy si la. Waaw, moom dafa sëy si ba pare, mère bi tey jii nga xamante ni da koo joxoon confiance lépp, bi ngay waa ji nga xam ne bi mu fiy ñëw boobu njabootu mère bi ay tout tànk la ñu woon. Léegi mère bi jël ko tey jii ne ko yaay sama taaw, jël lépp jébal ko ko. Waaw, ginnaaw nag tey jii soo gisee problème yëpp lu ko indi mooy ñoom seen ñàkk a jàng ak ñàkk a xam këyit ak ñàkk a xam yoon nu mu demee moo waral tey li nga xamante ni moo indi problème bii nii yëpp, mu dem ba nax leen. Waa xam nga ne saa waay këru angle Parcelles Assainies fii si kaw tali bi, ku ne xam ne këru angle Parcelles Assainies jarul sax 20 millions. Këru Parcelles si angle bi fii nii.
Kon bu ma déggee sa wax mooy maire bi dafa jël kayit yi dénk ko ko, après waa ji falsifié affaire yi def ci turam.
Waa ji falsifié kayit yi def si turam.
Après
Tax tey sànq boo déggee témoignage yi, rakku paa bi nga xamante ni moom moom kër gi mooy papaay ñi nga xamante ni ñoo moom kër gi actuellement, ñu bëgg koo jël seen loxo. Rakkam bi mu taxawee sànq témoigné na, nee na moom gis na signature am si kayit yi te xamul lu ko fa yóbbu. Kon tey ji kooku bu demee ba gis signature am di laajte lu fa yóbbu signature am, affaire day doy war. Kon du ñun mënuñoo xam kon paa boobu lu fa yóbbu signature am. Kon affaire yi am na lus, njuuj njaaj gi bëri na.
Micro yi, est-ce que baax na?
Léegi mun nañ xam ci waa ji kàddoom, dañ ko jaay kër gi wala jaayuñu ko kër gi?
Salaamaaleykum.
Waaw, nee na dañ kaa jaay kër gi, te ñi nga xamante ni ñoo moom kër gi nee nañ gisuñu xaalis, teguñu bët xaalis. Waaw, tamit nag nañ wax ne dëgg, nit kay boo ko jaayee kër, bu la jaayee kër xanaa di nga yëgadi ne ko am lii nga ma jaayee kër gi, xaalis baa ngi nii, mu gis ko téye ko wala déet.
Mais kër gi ñaata famille ñoo ñaata góor a fi nekk ci biir kër gi ak ñaata jigéen?
Actuellement nii góor ñi ñaari doomi góor la woon, ñu ngi extérieur nii, nekkuñu fi.
Est-ce que nekkul ñoo jaay kër gi ci ginnaaw?
Ñooñ ay xale lañ, xamuñu si dara, parce que ñoom problème kër gi lu yàgg la, boobu ñoom ñi ngi gën a nekk ay boy. Waaye lu ma la mën a wax booy, instant bi ñun man sax ñu góor ñi miinu ma leen, ñu jigéen ñi laa miin, mooy Tafat Kiné ak ki doon wax sax mooy caatu maire bi ak ki nga xamante ni mooy, du ma tudd turam, mooy keneen ki.
Kooku mooy taawu maire bi, kooku nga xam ne moom la jëkkëram def jëf ji.
Waaw, moom mooy taawu maire bi. Waaw, parce que maire bi da koo jëloon teg ko fu sori, teg ko fu sori. Waaye tey jii suñ xoolee lii nga xam ne nii moom mooy tas na yaakaaru maire bi bu baax a baax. Moom daa tas li nga xam te ni mooy yaakaaru maire bi, waaw.
Loolu moo waraloon tey seen wàcc ci mbedd bi.
Waaw, ñu ngi koy métti.
Léegi lan ngeen di lancer autorité yi nga xamante ni ñoo nekk Parcelle?
Autorités yi nga ne xamante ni ñoo nekk Parcelle, ñu ngi leen di woo ngir Yàlla ngeen ñëw jàpp si, xam nga ñu taxawal gaaw kayit yi, ñu yóbbu ko fi nga xamante ni mooy tribunal, ñu àtte ko. Parce que instant bi pare nañ, ñun moom pare nañ, moom bu parewul ñun pare nañ nii di ko déglu, preuve yi lépp a ngi fi. Ñu taxaw tribunal nu mu gën a gaawee, ñu àtte ko si dëgg si yoon. Parce que lii nii suñ ko bàyyee tey jii keneen ak keneen mën nañ ko def, parce que gis yàgg nañ fi seetaan ay cas genre yu demee nii nii. Mais ñu ngi ñaan autorités yi nga xamante ni ñoo nekk Parcelle ñëpp ñu ñëw dooleel suñu yaay Nogaye Beye mu jotaat këram. Tey jii neexul nga dem kër jaamu ñu àll fa fañ la àll ak fa nga dëkk duñ doon benn. Fa nga dëkk
Kon actuellement maire bi fi mu nekk dañ ko ko àll.
fi mu nekk nii dañ ko ko àll. Xam nga du soulager na mu war a soulager, te mag la, mi ngi am 78 ans, nga génne ko ci kër, xam nga loolu jaaduwul. Ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi wax justice na def liggéeyam nu mu gën a gaawee. Justice Sénégal def leen seen liggéey ni nga xam ne moo gën a gaawee, parce que lépp mi ngi nii leer na, ñi war a wax wax nañ, ñi war a génn génn nañ, def nañ li ñu war a def. Waaw, instant yi nag ñu ngi toog di xaar nag lu ñu yoon may ñu jël, ñun ak moom nag ba tribunal de la Haye. Waaw, duñ bàyyi su bàyyi.
Jur la jur ko mënu laa mënu koo gis ci la gis yow na la koy dundee moom en tant que yaay.
Non, c'est très difficile. Képp kuy jigéen, képp kuy yaay, képp kuy doomu aadama xam na ne c'est très difficile. Comme on dit, doom bu doon koo xam ne que ne dafa lu mu safaanoo safaanoo ci xolu yaayam, doom rek lay mën a nekk. Voilà, deretam la, c'est très difficile, mais on essaye d'être là pour elle. Donc voilà.
Ah, booba léegi sa yaay fi ñu ko abal mi ngi fa nekk tey xëy romb kër gi tam nan lay dundee loolu aussi foo dëkk foo xam ne yaa ko moomoon?
Non, moralement c'est très difficile. La maman, elle est abattue, elle ne se fait pas à l'idée. Dafa metti daal, dafa metti. Chaque fois day toog nee na vraiment justice na ko dimbali setal deram. Parce que Abdourahmane li mu wax mooy moom dafa koo jaay kër, te moom xamul lu ñuy jaayee kër, mësul jël xaalisu Abdourahmane.
Waaw.
Donc chaque fois li muy wax mooy que ne justice na ko dimbali setal deram.
Seen côté doom baay itam seen taxawaay ci mbir mi lan la aussi?
Non, macha Allah, ils sont debout plus que plus que debout. Donc voilà.
Ban message ngay wax justice, ñu xam ne tam maire bi sonn na te il est âgé aussi?
Waaw, li may wax justice juste mooy que ne vraiment nañu dimbali ñu vider ce dossier, nañ ñu woo ñu atte. Tous les éléments sont réunis pour que justice, pour que droit soit dit. Donc voilà, nañ ñu dimbali ñu vider dossier bi parce que y a urgence. La maman, elle est vieille, macha Allah. De deux, fi ñu ko dëkkal instant yi dañ ko abal. De trois, tous les éléments sont réunis. Donc nañ atte rek, nañ atte dëgg.
Jërëjëf Awa.
Jërëjëf, merci Fadel.